Dëkkam bii di Touba itam dafa am téere bu ñu wax al bidaaya wa nihaaya, Abul Fida Ibnu Kathir moo ko def. Al juz'u thani, paas bi nga xam ne 78 la, lii bay wax ca la ne yonte Yàlla Isa dafa laaj Yàlla ne ko luy Touba? Mu ne ko Touba garab la goo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp, léppam àjjana la, xetam day mel ne misk, cakkaam mel ne junjeer, ku ca naan dootoo marati mukk. Yonte Yàlla Isa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci, mu ne ko mënta nekk. Dafa am yonant boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan, am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan. Yow nag duma la rey, dama lay yéegal fi man, su ma dee ba ci mujjug jamono ma delloo si la àddina, ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonant boobu ma lay wax. Su boobaa da nga gis ci ñoom kiimaan, da nga leen dimbali ci noonu Yàlla ya ñuy dajal ci jamono, nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom. Waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga gis julli jot te duñ julli, ndax dañoo weesu foofu. Teyit yonent du dikk seen gannaaw, gannaaw seenub yonent. Mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñu. Mu ne ko dey xeet lañu woo xam ne seen kilifa Ahmadu la tudd, ñu am yar la ñuy doon, ñu teey la ñuy doon, waaye man Yàlla dama yëkkati seeni daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja. Danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah, dañ koo fonk, ca laa leen di tàbbalee àjjana. Boo demee àjjana ñoo cay gën a bari. Loolu mooy noonu. Mu am nag loo xam ne danoo waral delloo Sëriñ Tuubaa njukkal, ndax dafa am lum nu defal. Dafa wax ne yéen sama ñoñ, bu leen jàq, bu leen tiit ci àddina ak ci àllaaxira. Danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol, buur du leen gën a neex lu muy lekk, buur du leen gën a rafet fu muy dëkk, te kuy rey buur teggi leen. Loolu nag dafa am njukkal luñ ko war a delloo, mooy bañ koo booleeg dara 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 dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.